Xaritoo la woon lool. Ñu bëgg la lool.
Ci bari.
Boo jékki-jékkee nag ñuy gis Salma ci beneen station. Saa yi mu commencé war ren ji, monsieur Diarra di ko daggal ay costume, muy dem ak a dal. Ñooñu noonu de, tu penses que dañ la bëggoon. Mais il commence à devenir d'autres personnes. Mais tu dis, mais attends.
Non, yow Commence à apparaître à la télé rek, dañ naan non, léegi kii day feeñ télé.
Waaw. Léegi dafay mel ni dans ci subconscient wu sénégalais bi, wala ñenn ci sénégalais yi ñi ma ko sañ a wax. Xëy na booy nekk ci jógo ka daanu la ñuy gën a mën a solidariser wu ak yow.
Dans les difficultés.
Mais buy sotti, ñu ne lu sotti am borom. Peut-être. Yenn saa yi nit génn, ndiiraan bi topp ko. Amaana sax ñenn ñi nekk ci ndiiraan bi ñu ngi naan pourquoi lui et non moi.
Effectivement.
Day am. Mais loolu yëpp day delluwaat ci rek gëm Yàlla. Day delluwaat ci Mor Sarr wax ñu dogu bi fu mu mujj.
Fan la mujj.
Fan la Ndax il a réussi à vaincre ce que Mor Sarr nous disait ou pas.
Ñu ngi la ñu ngi xaar. Waaw.
Question rek laay posé nag.
La suite de l'histoire nous intéresse.
Bien sûr, ça intéresse les Sénégalais quoi.
Ça intéresse les Sénégalais. Fary.
Oui.
Alors, Pape Ngagne Ndiaye encore convoqué, ñu naan forfaiture wala récidive.
Waaw, Pape Ngagne Ndiaye moom, je pense que c'est pas la première fois ñu koy daal di convoqué ci ginnaaw ba mu defee li nga xamante ni mooy benn sortie médiatique keroog fële nga xamante ni mooy ca biir RT, nu mu tudd ci TFM. Xam naa dama leen di tegal d'abord audio bi nga xamante ni rek daal dina koy wax moom Pape Ngagne. Bu ñu noppee ci audio boobu, ñu solli seen ñëw.
Bi nga xam ni moom fi mu nekk nii, daanaka mën nañu wax ni benn tànkam mi ngi ci kaso, mën nañu wax ñaar yëpp, ndax dogal bi wàcc na. Fii ñuy wax ak yéen, ba waxtu bu nekk mën na fanaani Rëbës. Loolu itam mën nañu wax ni loxo Ousmane Sonko génnu ci, ndax moom moo ko wax ci ay rapport yoo xam ni kenn xamul ban xeetu rapport la. Bu waxee rapport bii la, suba mu waxaat beneen rapport la, comme li mu wax rek ci mbiru Farba Ngom. Benn bu ci ne loxoom génn ci moom le premier ministre Ousmane Sonko. Loolu nag nekk loo xam ni vraiment lu mu war a bàyyi xel la, ndax jëf dafay wees, nettali dafay des. Ñi ko fi defoon ñëpp gis nañ ko tey. Man nag damay nekk à l'aise trop ci di wax ci mbiru justice. Ku mu neex nag nga wax lu neex, ku mu neex nga ni lii Pape Ngagne di wax daaw ko wax. Ku ko wax ak koo mën a doon, man jàpp naa ne waxoo dëgg.
Kàddu yi la Pape Ngagne Ndiaye daal di wax ci plateau Faram Facce ngir wax ci ki nga xamante ni mooy Pape Malick Ndour, gannaaw ba ñu gisee ni mandat de dépôt bi ñu prononcé en tout cas à son encontre. Loolu nag moo waral moom mu daal di accuser directement ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Nee na moom moo nekk ci ginnaaw, ndaxte moom mooy wax di citer ay rapport di naan diw ak diw dañ leen war a tëj ak yu ni mel. Te wax na ba préciser que ni ndogal bi wàcc na, te jàpp na ni peut-être dogal bi bu ngi jógee ci kii di Ousmane Sonko. Lii nag moo waral ñu daal di koy convoqué, en tout cas selon nos informations, fële nga xam ne moo ca issue, ngir muy mën a ñëw indi ay leeral, ndaxte negam moom accusé na, wax na, nee na kii di Ousmane Sonko moo daal di tax ñu daal di war a yóbbu kii di Pape Malick Ndour fële ca kaso. Loolu nag moo waral yoon daal di koy woolu, ndaxte comme on le dit en matière de droit moom, la charge de preuve incombe à l'accusateur et je pense que c'est comme ça qu'on le dit dans le jargon. Donc negam yëkkati na yow ile kaddu, amaana dina mën a daal di dëggal li nga xamante ni moom la wax.
Mais il n'est pas le premier à le dire. Ça, beaucoup de chroniqueurs wala politiciens, mais surtout chroniqueurs, journalistes, ci yenn ci télévision yi dañ koy wax tout le temps, kuñ fi jàpp ñu ne Ousmane Sonko la. C'est pas la première fois.
Ousmane Sonko mi ñuy wax ne mooy jàppaate. Ousmane Sonko moo taxawoon di wax ba nar a jooy, di naan wax na ak le président Diomaye ci li nga xam ne ñu ngi koy teg sama njaboot. Maanaam il faut que ñu fàttaliwaat Sénégalais lu bëree bëri. Xaw ma souvent dafa am yoo xam ne dañ koy fàtte. Xaw ma nag par mégarde la, xaw ma nag lu ñuy tay la. Waaye dafa am yoo xamante ni pour man boo ko waxee wax nga loo xamante ni amul. Très honnêtement, je suis désolé de le dire. Parce que wax lu dul dëgg mooy wax ne Ousmane Sonko mooy jàppaate. Pendant le temps où Ousmane Sonko mu ngi réclamer justice, di ko wax ba dënnam di jóg. Wala da ngeen fàttali xewoon ci élection législative bi mu taxawee Tëngéej, bi ñu attaqué caravane am, attaqué ay nitam, ba ñu cor loxo kenn. Ousmane Sonko taxaw di yuuxu di aalu ba ne buntu kër diw nañ fa dem suba. Ba ñëpp naan non, li mu wax waru ko war a wax. Mais parce que jamono jooju dafa gis dafa amoon benn sentiment de non satisfaction par rapport à la justice.
Effectivement.
Léegi yow kooku noonu nga bëgg a gëmloo Sénégalais yi ne tey moom moo ne dem leen jàpp ñu jàpp. Ah, kum doon? Parce que dama xaw a am kersam quoi. Moo tax am na yoo xamante ni pour man, boo doonee kilifa. Parce que nag wax dëgg Yàlla, bu dul dara, am na Benn présence boo am, am na itam benn taxawaay boo am ba tax ñu bëri bàyyi jox la benn cër bi, maanaam ak loo mënti mel. Sénégalais am na nu ñu lay xoolee. Pour man, ñoom ñii nga xamante ni ay kilifa lañu, war nañu éviter di dugg ci yenn débat yi. Parce que booy wax, waxal loo xam. Wax dafa jooy, ñu ne ko lan ngay jooy? Mu ne parce que daam ku ma wax te waru moon a wax. Wax jooyaat, ñu ne ko lan ngay jooy? Mu ne dañ ma wax foo xam ne waruñu fa woon waxee. Wax jooyaat, ñu ne ko lan ngay jooy? Mu ne dafa am ku ma wax te nekkul ni kooku mooy ki nga xam ne moo war a wax. Xam nga, tey dañu toll foo xamante ni ci réew mi, pour man cette je sais pas, benn enveloppe lu ñu bëgg a jël wéeru ci ginnaaw man journaliste la, wéeru ci ginnaaw man tel la, wéeru ci ginnaaw man tel la, pour mën di attaquer frontalement ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. À la longue, man j'ai envie de demander lan la leen Ousmane Sonko def.
Ah.
Salma.
Doy na waar.
Lan la Ousmane Sonko def ba tax képp ku jóg rek dal ci kawam ne ko yaa def wala yaa wax wala yaay lu ni yaa def la le? Genre dafa mel ni c'est la seule personne bi nga xam ne fii au Sénégal, lépp lu xew rek, lu ñu bëgg a uta responsable rek, nañu ne ayca moom la. Et pendant ce temps mu doon nit koo xamante ni moom nekkul sax ci détails yi ñu nekk ñoom. Ndax Pape Malick Ndour, lan moo tax ñu ne ko da nga war dem su mandat de dépôt? Mais justice dafa toog jot rapport bi wane ni kat moom la ñu dénkoon li nga xam ne mooy Prodac. Ñu gis ni si Prodac boobu noonu ñu ko dénkoon, gis nañu ne am na benn budget bu ñu exécuté. Yii ba ñu koy exécuté, signé guñu li nga xam ne mooy contrat yi. Yii ba ñu génnee xaalis bi, gisuñu li nga xam ne moo ci waroon a am. Amoon na ay litiges fonciers yu amoon à Sangalkam, le DAC de Sangalkam de manière précise, parce que rapport bi mu ngi fii sama téléphone, je l'ai bien étudié. Donc mu nekk beaucoup d'irrégularités yoo xamante ni moo waral ñu yëkkati le dossier de Pape Malick Ndour. Maintenant justice bu demee ba gis ni obligation la ci moom wala boog pour nécessité d'enquête, kii nga xam ne mooy Pape Malick Ndour war nañ ko mandat de dépôt. Mais saa waay, kooku bu koy def du ci laaj premier ministre, du ci laaj keneen. Parce que ka nga xam ne moo déclaré boobu le mandat de dépôt, mais en réalité moom il ne reçoit pas d'ordre Ousmane Sonko. Donc tey le fait que ñu bëgg imposer la responsabilité à Ousmane Sonko par rapport à leur propre déboire, pour man loolu dafa doon loo xamante ni tey jii nii lu nan laa ko mën a waxee, manque de personnalité la en réalité. Parce que bu fekkee ne yaay def say njuumte, juum, yoon war laa topp, nga bëgg a toog ci plateau yi, toog ci télé yi, ngay wax wala boog ñu lay waxal, nga ne non, diw moo ma def, diw moo ma def, diw moo ma def. Mais en réalité ba ngay def, est-ce que yàgg diw yéen a wéetoon defandoo ko?
Oui, en tout cas.
Donc mu nekk ay mbir yoo xamante ni pour man vraiment waroon nañoo weesu étape bi le. Te moom Pape Ngagne Ndiaye, c'est pas la première fois moo waral gis nga ni ñu ko bindee ci mbir mi, ndax xam tamit du récidiviste, parce que barki Dembo Ndiaye la fi waxoon wax joo xamante ni taxoon nañu convoqué ko. Mu dem ñëpp, en tout cas même ñi nga xam ne d'accord ñoo moom idéologie, ne ah moom kat doon na journaliste boo xam ne au minimum yàgg na def liggéeyam, wax dëgg Yàlla, te nam koy defee Sénégalais yu bëri gis seen bopp. Donc jàpp nañu ne njuumte la, nanu ko bàyyi mu delluwaat këram. Donc tey nag bu toogaatee wax lu ni mel, pour man il est temps que la justice soit dissuasive. Il est temps que la justice prenne ses responsabilités, parce que bu fekkee ni ñoom kilifa yi ñoo nekk di def lu ni mel, amaana ndaw ñi nekk ci ginnaaw itam lan la ñuy def ëllëg. Et je pense que loolu il faut que ñu bàyyi ci xel.
En tout cas mu ngoog, Pape Moussa, déglu nga kàdduy Papa Ngagne Ndiaye. Qu'est-ce qu'il risque?
Bon.
Ak waaw, ñëwal foofu d'abord.
Man li may jaaxal ci parfois yenn attitudes yi, je me demande est-ce que ñenn ñi bëgguñu finalement di utiliser la justice comme vecteur d'ascension médiatique. Parfois xëy na ñenn ñi jàpp nañ ne buñ la jàppee.